أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci darsi fajar yi, toll ci Tamxarit ak ay njàngatam. Démb ñu jàngoon ne ngand ngandlu amul njëriñ. Ñu jàngoon ne annal aqiba liman ittaqa, fin lu mu yàgg-yàgg-yàgg rek, ñi ragal Yàlla ñooy am ndam. Xaritu Yàlla yi, ñoom la Yàlla di dimbali. Yéeféer lu mu ngand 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 ngand, am doole, am kàttan, ñépp gis ne kii ku am kàttan la, fa muy mujje du baax. Am na ñu doon wax ne ñun kan moonu ëpp doole, ndax seen ngand ngandlu ak seen rëy rëylu, waaye fa ñu mujj baaxut. Mbokk jullit yi, ñaareelu jàngat bu ñuy jàngat ci Tamxarit, fa Firawnu ra'a fi quwwatihi wa mulki ma da'aahu an yunaadiya an yaquula ana rabbukumul a'la. Saay-saay boobu, kàccoor boobu tuddoon Firawun, toogoon na ci diggu mbooloom, gis mbooloo mi ko wër, mu xool gis kàttan gi mu am, gis nguuram, bewte jàpp ko, reewte jàpp ko, ba mu daa di woote, fa xashara fa naada fa qaala ana rabbukumul a'la. Allahu akbar. Mbewte jàpp ko, reewte jàpp ko ak mbooloo mu ko wër. Mu daa di dajale ay nit, dajale mbooloo mi ba ñëpp teew, mu ne leen: man maay Yàlla ju mag ji. Tey loolu daanaka moom moo am ci àddina bi. Da ngay gis sëriñ boo xam ne taalibe yi dañ ko wër ne ko yaay Yàlla, waxoo ñu dëgg waaye yaay Yàlla, wala yow yaa sàkk Yàlla, wala yow yaa amal Yàlla, wala yow boo ci jàppul ci mbirum Yàlla dara du sotti. Jàpp sëriñ bi di ko wax loo xamante ne laa ilaha illallah, kenn waru ko wax sax yonent bi, ñu koy wax ab mbindeef. Mbokk jullit yi, loolu daroon Firawna, ñun dañ cee war a jàng bala muy dal sunu kaw. Firawna keroog ba mu ne ana rabbukumul aala, fa iza aqibatu lam yuxsab, lam yaxsab laha xisaab, saara biha asfala ma yakunu ardan, wa mastataa an yacluwa hatta alal ma alladi tacluuhu adafa alkainaati xalqi. Keroog bam ne maay Yàlla, xamaluma leen Yàlla judul man, Yàlla nee na ba ma ko jàppee defatu ko. Fa axasnaahu fa nabaznaahu fil yammi, maa ko jàpp nëq ko ci ndox. Allahu akbar. Maa ko jàpp labal ko ci ndox, alal ma mënul sax génn ndox mi. Yàlla nee na ba mu ngand ngand loolu gën a néew kattan ci mbindeef yi laa ko booleel. Kon loolu am njàngat la, am njàngat la ci nit. Warul wootewu ne man Yàlla laa. Tey ñun nag am nañ ay yàlla yàlla, diw Yàlla la, ñoom diw ay yàlla lañ, diw mooy Yàlla, laa ilaha illallah, diw mooy borom jaam ñi. Mbokk yi, dafa am kàddu yoo xam ne Yàllaa ko moom, moom kenn kott mooy Yàlla, amul Yàlla. Suñ nee diw mooy Yàlla, naka la ñuy defee qul huwa allahu ahad? Suñ nee diw mooy Yàlla, naka la ñuy defee wa ma min ilahin illa ilahun wahid?
Aaya yooyu fu ñu koy dugal? Diw mooy Yàlla, te Yàlla ne man kott may Yàlla, amul keneen ku dul man. Allahu laa ilaha illa hu alxayyul qayyum wa ilahukum ilahun wahid laa ilaha illa hu. Ay fu ñu koy dugal buñ ne diw mooy Yàlla? Mbokk jullit yi, kon njàngat gu gën a rëy gu nu war a jàng mooy ngand ngandalu amul njëriñ. Ku ngand ngandalu Yàlla dina la suufeel. Beneen jàngat, haadha al yawm yuhaddisuka anna ni'am allati la yuqaarinuha shukr fa hiya muhaddada bizawal. Ñaareelu njàngit bu ñu war a jàng mooy gis nga xéewal ku ko Yàlla dox te doo ko sant, xéewal googu leen nga ñàkk ko. Képp ku Yàlla jox xéewal te xéewal googu pare woo pour sant ci Yàlla, yëgal ne loolu léegi nga ñàkk ko. Ndax lan? Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Xéewal yi la Yàlla defal sant ko. Su fekkee Yàlla da lay defal xéewal doo ko sant nag, yëgal ne léegi nga perte xéewal yi. Fa bi sukuri taduumu ni'am, ci sant Yàlla ci la xéewal di saxe. I'malu ala Daawuda shukran, ndax Yàlla nee na wa qalilum min ibadiya shakur. Waaye mel leen waa kër Daawuda. Waa kër Daawuda dañ daan sant Yàlla. Tey nag da ngay dégg ñoo ngi sant, ñoo ngi sant, waaye doo dégg sant Yàlla. Ku nekk di nga gis ñu defal ko benn mbooloo tant, soo ne lu xew fii ñu ne cant, cant kan diw. Amma cant Yàlla doo ko gis. Di nga gis nag cant gu nekk, waaye cant Yàlla dina néew loo ko gis de. Mbokk jullit yi, ci sant Yàlla ci la xéewal di saxee, ci la xéewal di yokkoo. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam moo tax keroog ba ko Yàlla rëccalee ci bis boobu, rëccal waa banu Israil, Muusa daal di koy def bisab sant Yàlla. Nit bu ko Yàlla defalee xéewal, defal ko tawfiix, dafa war a delloo Yàlla njukkal. Falamma kaanat an najaatu li Muusa alayhi salaam fi haza al yawm saara bi shukri. Keroog ba Yàlla rëccalee Muusa ak banu Israil, ñoom ñëpp dañoo gaawtu ci sant Yàlla. Naka lañ ko santee? Ndax ay ndënd, ndax ay xiin, ndax ay sabar, ndax yëngu, ndax fecc, ndax fuural, ndax xumbal, ndax zibile? Déedéet. Ndax tant ay tant, rey ay nag, toggi cere, tufe? Ndax noonu lañ sante Yàlla? Déedéet, dañoo woor. La ilaha illallah. Musaa keroog ba ko Yàlla rëccalee mook banu Israil, sant gi ñu sant Yàlla lan lañ def? Dañoo woor. Ñoom zibile wuñu, yuuxu wuñu, wane wuñu seen bopp di jaay doole, di fëgg seeni dënn, yore seeni ndënd, ànd ak góor ñeeg jigéen ñi di fecc ak a tëb. Déedéet, ñoom dañoo gaawti ci woor. Allahu akbar. Bi sukuri yemuñ ci, waaye wa tahaddusi bi nicmati bi an saama zalika al yawmi lillahi taala. Dafa waxtaane xéewal yi ko Yàlla defal, yemu ci mu daa di woor moom Muusa bis boobu, moom ak ñamu àndaloon. Wa lizalika saamahu nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa amara bi siyaamihi. Looloo tax sunu yonente alayhi salaatu wasalaam daa di koy woor, mu daa di digle nañ ko woor. Loolu mooy jaamu Yàlla. Waaye cant goo xamante ne ay ndënd la àndal, cant goo xamante ne ay sabar la àndal, ay xiin la àndal, jigéen ñi pooj, ñu naan yëngu leen, ku nekk di tëb, di sànni ay pooj, di cakar-cakar yi, nga gis ay góor yu mel ni jigéen. Laa ilaha illallah. Yonent Yàlla Muusa de deful woon loolu. Moom ak banu Israil keroog ba leen Yàlla rëccalee labal seen noon, ñoom dañoo gaaw ci sant Yàlla, waaye waxtaane xéewal ya, waaye woor. Moo tax yonent alayhi salaatu wasalaam mu ne leen maa leen gën a yey ci Muusa mu woor bis ba, mu digal saxaaba yi nañ ko woor. Allahu akbar. Saamahu wa amara bi siyaami, da ko woor, mu digle nañ ko woor. Bis boobu mbokk yi nekkee di bisub tam xarit, bisub njàngat la, waaye du bisu caaxaan, du bisu foo.
Du bis boo xamante ne góor ñi dañuy jigéen jigéen lu jigéen ñey góor góorlu. Du bisab tëgg, du bisab fecc, waaye bis boo xam ne dañ ci war a def ay jàngat. Lii mooy dars tey, mooy njàngatu tey. Ba subaak jàmm ñu def yeneen njàngat yi. Ngi jéggalu sunu boroom, di leen jéggalu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.